Dañ koy seete Ousmane Sonko, dañ ne bañ na duñ ko jox autorisation.
Non, waa Yewwi ñan? Dama ni waa Yewwi.
Ma ne dama jox exemple Ousmane Sonko rek, dañu bañ ne duñ ko jox autorisation.
Waaw.
Ku joxul autorisation, nooy seete ji? Man dem naa fa. Te nag bul ni ma yow rek.
Ah, Waaw.
wax nga ma ko ñaari yoon. Ñun kenn ku ci nekk fu mu taxaw, taxawal dafa ñëpp. Te Cheikh Abdou noonu la ko jàppee. Gis nga.
Mais yaakaaruloo ni loolu yéex na seen tànk yi dem seeti ko?
Non, yéexul.
Parce que moom ci boppam ñaawlu na ko ah.
Non, ñaawluwul dara. Cheikh Abdou ñaawluwul dara, dañ koy waxal, waxul dara.
Si, ñaawlu na ko.
Man maa dem, maa toog, maa wax ak moom, mais fee mu nekk du place am. Fee mu nekk baayam jiwul président Macky Sall loolu, parce que dañu am jaar-jaar, dafa am fu mu jaar ak Macky ci biir PDS.
Wax ji mu wax Nag, wax ji.
Ci teraanga.
Wax ji.
Wax ji nee na moom jëlewu ko woon noonu. Man wax na ma loolu, nee na jëlewu ko woon noonu. Su ko jëlee woon noonu, ñun ñoo jëkk offusqué wu. Moom nee na jëlewu ko woon noonu. Commentaire dafa libre, mais moom jëlewu ko woon noonu. Waaye lu mu ci mënti doon.
Waaye ëpp na wax ji.
Lu mu ci mënti doon.
Waaye ëpp na wax ji.
Bu dee wax ji niñ ko waxee.
Waaw.
Noonu ñu ko ngeen ko jële, loolu la kenn d'accord ci. Mais su toogee moom ni waxewu ko noonu, dañ ko war a jàppal loolu. Waay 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 waay, président dafa am benn nit bu ko doon saaga. Man Aïda Mbodj de opposante la, mais nanguwuma woon a dégg yooyu saaga, nanguwuma ko woon a dégg ngir ñaar. Moo di président Macky Sall, man dama xam yaayam, muy nit ku baax, di nit koo xam ne mérité wul kenn di ko wax dara. Ñaareel ba, président wu Sénégal la, te ñun Sénégal lañ dëkk, dëkkuñu ci beneen dëkk.
Mais kii nag institution bi la waxal. ba tudd Palais ba.
Dama lay wax.
Kii institution bi la waxal ba tudd palais ba.
Dama lay wax. Dama lay wax, ñetteel ba, am na wax ju ñaaw joo xam ne doo nangu ñu teg ko ci kenn, ndax bëggoo ñu teg la ko. Loolu moo taxoon kooku ko doon saaga, man mënuma ko woon a déglu. Segum baal na ko ba ay partisans am naan président day nit ku mën a capable de dépassement. Te lii nga xam ne wax nañ ko, boo waxee ñu ni juge mënu ci dara, dara mënu ci dara, moom la ñu tooñ, moom ma ñu tooñ. Comme mën naa baal ka ko doon saaga, mu di ko dégg, mu naqari ko soxnaam, naqari soxnaam. Waay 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 waay, na baal kii. Keroog ba ñuy déposer rapport inondation yi, lëng na ko ne ko kii sama xarit la, na fàttali ko xaritoo boobu. Man de mosuma ko ñaan dara, mais bii yoon dinaa ko wax ni ko na bàyyi Cheikh Abdou mu dellu këram, parce que fee mu nekk du place am.
D'accord, léegi déglu nañ ko ci fond bi. Yaakaar naa loolu mi ngi am, ñi ngi njort suba.
Suba, waaw.
Incha Allah la ñu njort ne mën nañ koo déglu ci fond bi.
Nag ko déglu mu bàyyi
Buñ ko dégloo ci fond bi, moom dina mën a demander liberté provisoire.
Bu boobaa nañ ko ko accordé.
Mën nañu am yaakaar ci loolu.
Nañ ko ko accordé.
D'accord.
Moo gën.
Ok, su ko defee ngeen daal di dem ci seen campagne.
Waaw.
Dem ci seen ay élection.
Gagné ko.
Élection yu ngeen jàpp ne dañ koy ko. Ki def nangam xam nañ ko. Mais ki pousse xale bi ci loolu, xam nañ ko tam.
Mais nuñ ko poussé?
Mais kooku xam nañ ko.
Pape, da nga Pape, yow da ngay théorie, ci théorie nga nekk.
Non, non.
Man nag réel, lu réel laa lay wax.
Mais
C'est-à-dire que man lu concret laa lay wax. C'est-à-dire jël fetal, tirer, man loolu laa lay wax de.
Mais Dama ne- Waaw.
Te bakkanu nit ngay wax de. Waaw.
Mais honorable.
Mais ana manifester, ana lu ca rey wuti?
Non, honorable. Non.
Loolu
Non, li ma bëgg ñu taxaw ci. Mooy da nga ni ki tiire xam nañ ko. Mais ki yi jël xale bi pousse ko ci, Ki ko ci yóbbu, ki ko ci woo.
Parce que dafa nekk lu réel.
ki ko ni kaa ñu dem.
Xale bi mën nañ ko caa bañ a yóbbu.
Ki ko ni kaa ñu dem.
Mais yow, lu tax nga jàpp ne xale yi dañoo nekk ay mouton de Panurge yoo xam ne dañ leen di entraîner?
Mais c'est parce que
Xale bi dafa dem ba am conscience gravité bi nga xam ne moom la situation bi am ci réewam, xam ne réew mi am na yoo xam ne kenn dootu ko nëpp nëppal, dañ koy dénoncer. Maintenant nag, su fekkee ne Pape yaa ko waxoon, buur tëggum dëndam, nekkuñu royaume.
Loolu dëgg la.
Xam nga nekkuñu royaume.
Tout à fait.
Sa vidéo boobu dafa viral.
Tout à fait.
Ñu bëri naw la ci nag. Ndax ba nga koy wax booba wax dafa jafe.
Tout à fait.
Pour te dire que ñun seetuñu ko wax lu baax ñu gërëm la, ku wax lii ñu étiqueté wuñu kenn. Mais dañuy apprécier. Nit mënuloo nekk ci réew mu tudd démocratie buy tëggoo démocratie. Ñu yàgg yàgg yëgal suñu parag përëgu digg naan un petit pays à grande démocratie. Démocratie boobu, yow mi nga xam ne yaay ordonné, mu teg la fa nga nekk.
D'accord.
Nga xam ne réew mi du royaume. Nga xam ne dawal jàpp amatul. Nga ni leader bu ne nañ manifester, dinaa la jàpp tëj la. Te dinañ dellu si ci tëj bi nag, Pape.
Waaw.
Kenn du wax, ku wax mu tëj la. Su dee xale mu daal di tiire. Te xanaa même loolu dañ ko prévoir ci code pénal. Kañ ngay tiire? Est-ce que sax war nga tiire? Parce que dañ la ne defal sommation. Ñu ne la wutal sommation, Wutal bruit bu sonore pour nga def sommation. Wutal loo mën a wax pour que foule bi yëg ni da nga leen bëgg a disperser.
Honorable.
Yow disperser woo foule. Defoo sommation. Avertiruloo. Yëkkatiwuloo micro. Waxoo dara lu dul jël rek tirer.
Xam nga yow li ngay wax nii yépp mooy yaa ngi jël faute bi, ray gi ne état bi la. Loolu Non, xam nga loolu.
Moo tiire. Xale yi doon manifester yoruñu fetal.
Non, dama ne non, xam nga li ngay wax yépp mooy ñoom ñoo tiire, ñoom ñoo rey.
Waaw.
Mais man li may wax leneen.
Kaay ma dolli la beneen.
Non, bala nga may dolli leneen.
Bignona.
Non.
Bignona ma amul woon manifestation.
Mais Honorable.
Bignona. Non, Bignona amul manifestation.
Xoolal, soo bëggee defee nii émission bi tam.
Non, non, non.
Non, baal ma rek.
Man ay information laa lay
Waaw, mais boo ko bëggee defee nii nag aussi du sotti.
Non, defee wu ma ko.
Déglu ma, ma laaj la nga tontu.
Yow waxal noo ko bëggee.
Waaw, non, waaw, léegi dem ni ma ko bëggee mooy ma laaj la nga tontu.
Waaw.
Mais soo ma bëggee waaxu ci Waaw, waaxu ci biir wax ji loolu aussi dafay xaw a doy waar.
Waaw, mais bu may tontu damay tontu tontu bu mat. Damay tontu tontu bu mat parce que manifestation lañ doon wax.
Honorable, Honorable.
Te Bignona amul woon manifestation.
Da nga nekk ci état.
Waaw.
Am expérience, macha Allah. Yor ndombo tànk ci ministère. Gérer état. Yow wuute nga peut-être ak ñenn ñi. Am nga benn expérience ci loolu laa bëgg ñu taxaw ci. Parce que li ma mënta comprendre mooy ngeen ni nañu marche le 8. Ñu ne allez-y, dem leen. Ngeen def ko ni ngeen ko bëggee.
De Jëkk nañ ñu tere.
Non, mais non.
Dañ ñu jëkk a tere.
Waaw, Mais nañ taxaw ci bi ngeen def.
Dañ ñu tere. Non, avant ñuy organiser.
Honorable.
Dañ ñu jëkk a tere.
Waaw, léegi.
Voilà.
Léegi tere nañ leen, mais nangul nañ leen le 8.
Ñu bàyyi, waaw.
Non, le 8 nangul nañ leen. Ngeen def ko. Le 8, le 17. Presque ayu bis moo dox ci diggante bi. Ñu ne leen du ngeen ko fi defee. Yow jàpp nga ni loolu da ngeen war a forcer? Da ngeen ko war a def par force? Ndax loolu nga jàpp yow, Aïda Mbodj?
Loolu laa jàpp.
Da nga jàpp ne da ngeen war a.
Jàpp naa.
Da ngeen war a.
Forcé wuñu, suñu droit lañ doon.
Non,
Xam nga lu tax ñu war a jàpp loolu? Xam nga Pape, lu tax ñu war a jàpp loolu? Gis nga, su loolu amul woon, kon du ñu xam ki fi nekk mooy kan. Dañuy wax ne les leçons de l'expérience coûtent cher, mais lu nekk expérience da caa baax, parce que ñun mënuñu woon a xalaat. Wax naa ko Alioune Tine.
Léegi Léegi pour xam jaral na leen ay bakkan dee ci.
bi ñoom Alioune Tine ñëwee. Non, non, non.
Pour xam, pour am expérience.
Nee naa la bakkan moom bokkul ci dara, kenn xalaatu ko. Mais problème bi, mënuñu bokk réew mi, nit ki ni lii du am rek, loola ñu ni ko du am. Loolu teguwul fenn. Loo xam ne yow sa droit la, loo xam ni war nga ko exercer, loo xam ni yow yàqaloo kenn dara, nga ni da nga koy def, mu ne du ko def. Mais ana ndey ji bàyyi tere bay ba tiire di la ca fekk, yow defoo nit ñi sommation pour ñu disperser wu, avertir loo kenn. Ñun dañu doon bëgg a xam suñu ñàkk bokk lan la jaral président Macky Sall. Man dama ne Alioune Tine, suñu xamoon ne le fait que Ousmane Sonko bokkul, Aïda Mbodj bokkul, Habib Sy bokkul, Déthié Fall bokkul, Malick Gakou bokkul, Cheikh Youm bokkul, bu ñu ko xamoon ak ay Maïmouna Bousso ak ñooñu, suñu leeroon ne ñooñu la bëggul ñu dem assemblée, moo ko jaral lii ba nit ñi di dee, kon ñun dès le début suñu candidature sax duñ ko présenté.
Mais Aïda, Te ngaa bañ a dugg ci loolu.
parce que xamuñu woon ne toll na ko foofu. Dima ciy
Non, bu ci dugg, parce que ay li yow Aïda am nga expérience, dem nga ci élection 2017, yow rek nga dem, Yàlla may la ci ndam. Non, am nga expérience.
Ñetti
Non, léegi yow loolu waxuma ko. Xam li may wax mooy soo bëggee wax li ngay wax nii itam dafay doy waar ci ñi lay seetaan. Liste yi dafa leer.
Nu mu
Parité non, li xam nga problème bi ci am, Ousmane Sonko waxal na ko boppam. Def nañu suñu njuumte, def nañu suñu njuumte, du ñu bokk ci élection yi. Ngeen njuumte bi am.
Nag foog nga may ma foofu.
Non, mais ngeen def njuumte.
Foog nga may ma
Loolu leer nañ, nga bëgg a ñëw bëgg a wax leneen.
May ma foofu ma leeral la. Danga may foofu ma leeral la. Benn liste moo amoon problème mu parité, muy liste Dakar. Liste Dakar moo amoon problème mu parité parce que ñoom dañu maye ni bu fekkoon Amul problème Parité, non.
Liste nationale bi am na problème parité. Mais non, si.
Amu ko.
Keneen ki nga xam ne jëlee nañ ko pur andi ko mu nekk double double, nekk ñaari yoon ci liste bi.
Loolu code électoral.
Non.
Dañ ci transposer parité bi. Gis nga parité bi, bi ñu ko voté assemblée, buñ ko transposé wul woon ci L 149, kon du ñu mën a appliquer parité bi ci élection yi. Te code électoral boobu nga xam ne ñun moom moo ñu lii, moo ñu boole ak ministère de l'Intérieur, moo ñu boole ak Conseil constitutionnel. Code électoral boobu amul fenn, Pape Ngagne, amul fenn. Te su ma la ko waxee boo yeboo gëm ko, foo xam ne tere nañ fa doublon ci benn liste, amul, amul. Gis nga doublon dañ ñaari yoon lañ ko tere. Te article 173 alinéa, dernier alinéa moo ne ñaari doublon dañ ko tere. Doublon bi nga xam ne kooku dafa bokk ci liste nationale, maanaam comme liste bi Ousmane Sonko jiite woon, bokk ci liste départementale, Maanaam majoritaire comme liste bu Barthélémy Dias Jiite.
Léegi kuy atam matul nag?
Kooku changé nañ ko. Kooku changé nañ ko. Moom li ñu reproché, vide juridique la, kenn prévoiru ko. Te vide juridique, juriste bi gën a nul boo ko laajee mun la vide juridique kii compétir lay profiter. Te ñun vide juridique ci la ñu sanctionné. Loolu moo tax nga gis liy juriste ci àddina si yëpp, du Sénégal rek de, du Mali, du Côte d'Ivoire, parce que ñoom dañu ni dañuy tenir ci Sénégal dox nekk état de droit, parce que dañuy inspiré wu ci Sénégal. Nga gis ku mel ni Ibrahima Fall, doyen faculté de droit, kooku du n'importe qui. Nga gis maître Doudou Ndoye, nga gis 51 juristes, bokkuñu ak 102 yu njëkk ya de yi doon condamné bu njëkk nu état bi di doxale droit, bokkuñu, parce que ñooñu da nga ci gisoon ay sociologue, gis ci ay professeurs yu bari. Mais ñii droit kese kese la ñuy liggéey. Ñu wax condamné li nga xam ne def nañ ko, ñu charcuter liste lu mësula am.
Lan la ñuy condamné li Conseil constitutionnel tranché ba?